Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Ñu ngi la fekk fi nga xamante ni moom moo di marché Gueule Tapée, ci pàkk soble bi nga nekk tamit délégué bi. Ñu ñëwoon nag ngir waxtaan ci lu jëm ci wàllu soble, ndax gis nañ ni jamono ji soble bi bari na lool ci marché bi. Ndax tey Yàlla tere tere bu desee, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jaay du ñu am problème?
Waaw, moom kii jaay jaral la bëgg te ba sañoon bu jaayee mu jeex, mais ñëpp xam nañu situation bi ren, production bi macha Allah yeeg yooyu ak les producteurs locaux, problème boobu dafa posé wu. Parce que Sénégal ren dafa ñoral benn stock boo xam ne record la. Waaw, record la. Donc moo posé problème yi yëpp, moo tax Tabaski bi nii bagage bi manqué wul ci niveau pomme de terre ak oignon yëpp quoi.
Tey ndax ni mu baree tuuru ci marché bi tey, du am benn problème ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di jaaykat yi?
Waaw, du am problème parce que saa boo bëggee bagage yaa ngi koy am. Xëy na peut-être producteurs yi surtout ñoom li ñu bëggoon ci prix am ba léegi amaguñu ko, parce que prix yi ñu leen di fay wala yi ñuy jaay ak soble bi actuellement ni vraiment à perte la moom, à perte la ñuy jaay les producteurs. Xëy na peut-être kii nekk ci marché bi di jaay moom lim ci war am mi ngi ko ciy am. Waaw, lim mi ngi ci am, mais les producteurs daal le prix bi baaxul ci au niveau des producteurs.
Est-ce que mën nañoo xam tey ndax soble bi buy ñëw, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor camion yi di ko indi, du ñu am ay jafe-jafe ci wàllum njàpp mi?
Waaw, bien sûr, bien sûr, parce que camionneurs yi moom ku leen xam ak les ñi ci kaw tali bi moom vraiment ñoom ñaar, chauffeur seeg les forces de l'ordre, ñoom ñaar ñoo bokk quoi, ñoo dëkk. Mais nag dina am ay tracasseries moom vraiment, parce que chargement yi, parce que boo jógee côté nord bi, il faut que douane bi wax, gendarme bi wax, policier bi wax ci. Donc kon tracasseries yi bari na, dañ koy coow fu nekk nag, mais doo ci mën dara parce que c'est l'ordre public quoi.
D'accord, dañuy gis ne aussi tamit maanaam bayandoo bi dafa bari torop, dinañ am lu ñu bëgg te soble bi du baree nii ci dëkk.
Depuis ba ma xamee soble ba léegi ñu ngi ciy wax, au moins njiwum soble bi am décalage souvent les zones de production ba nga xam ne soble bi du ñorandoo génnandoo ci marché bi. Mais Sénégal moom soble bi day ñorandoo benn yoon, yàqandoo benn yoon, jeexandoo benn yoon. Te loolu nag il faut que ñu réfléchir ci, surtout cette année ci problème yi am yëpp, il faut que ñu réfléchir ci ba nga xam ne l'année prochaine dinañ xam ban sur quel pied danser, ñu xam naka la ñuy jëlee campagne déwén bi. Mais ren moom vraiment y a trop de problèmes, trop même, waaw.
Soble bi ni mu wàccee, est-ce que du indi jafe-jafe tamit?
Ni mu wàccee ci njëkk gi, waaw, mooy li ma la wax sànq, producteur bi moo ciy gis, moo ci du gis boppam. Producteur moom vraiment gis ci boppam. Peut-être les agribusiness yi nga xam dañu am une grande surface boo xam ne mën nañu am benn coût de production bu ndaw, mën nañ jaay yenn prix yi. Mais ki nga xam ne coût de production dafa xaw a élevé tuuti, prix bi ñuy def ci marché bi actuellement ni arrangé wu ko. Moo tax man la producteur bi moo ci lésé wu, du jaaykat bi quoi.
D'accord, ndax jamono ji amoo leen benn jafe-jafe fii?
Waaw, jafe-jafe comme d'habitude, xanaa infrastructure, problème loolu la ñu am. Waaw, parce que fii moom ku xam ne Dalifort ni mu meloon ak ni mu mel léegi xat na. Waaw, xat na parce que li fa waroon a nekk lépp ci infrastructure, muy chambre froide, muy hangar, amu fi. C'était prévu nag, mais une mauvaise politique moo détourné loolu lépp. Donc kon jafe-jafe yaa ngi fi, waaw.
D'accord, est-ce que sécurité bi tamit doy na fii, ndax ku ne xam na ni tamit commerçant yi ñu ngi fi?
Waaw, sécurité bi moom non, da ngay demander ba sonn mais duñ la ko octroyer, surtout Tabaski nii. Normalement on devait nous octroyer des agents yoo xam ni war nañ ñëw di ñu aider ci sécurité bi, mais da ngay wax ba sonn à la mairie, préfecture, police, fu ne ngay demander mais doo gis kenn, doo gis kenn quoi.
Tey boo amoon message boo xam ne moom nga leen di lancer, ñoom it ñu mën leen a jàppale ci wàllu sécurité bi.
Ah, li ma leen di lancer rek mooy xam nga fii zone la boo xam ni vraiment zone bu productif la, xaalis bu rek daf fiy génn ak leneen ak leneen, li fiy dugg ci marchandise bari na. Donc on devrait nous aider vraiment di am sécurité tuuti, comme ni ñu koy defee ci rond point bi, di ko def ci kaw tali bi, ñu ñuy octroyer vraiment que benn sécurité bu ndaw dina mën a aar ñu fi nekk, parce que am na ay cas d'agression yu fa am yi at yi romb, comme loolu ñàkk sécurité moo ko waraloon. Moo ko waraloon. Maa leen di jërëjëf.
Xam prix saako soble fan la toll?
Waaw, prix saako soble waaw, saako soble fi mu toll nii, d'abord asalaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di leen ziare. Saako soble fi mu toll nii mi ngi jar 4750, 5000 ba 6000 mi ngi koy jar. Waaw, soble bi dafa bëri façon nag, am na gànjool, am na ngañ bay, am na Kirène bi, macha Allah, waaw.
Ñoom ñooñu ñëpp ban moo ci gën a baax?
Gànjool bi moo gën a baax nag, macha Allah, waaw.
Am na ci boo xamante ni moom ngay togg muy seey.
Muy seey mooy, waaw, mooy Kirène bi, mooy Kirène bi, mooy bi nga xam ne ndox kese lañ ko defaree, moom mooy Kirène bi quoi.
Ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñuy jar?
Waaw, ñu non, bokkuñu nag de, waaw, même bokkuñu prix quoi.
D'accord.
Est-ce que mën nañoo xam tey ji soble yi lan mooy waral muy gaaw? Parce que dañuy gis su soble yi desee, lu ci ëpp dafay yàqu. Ñi nga xam ne ñoom ñooy yéen ñi nga xam ne yéen a ciy liggéey, da ngeen di am ay pertement.
Waaw, soble bi, c'est-à-dire mooy bii bokkut ak ñemewul coono lu bëri daal, bii ñemewul coono lu bëri. Bu doon importé bi nag moom, ni ñu ko importé moom, macha Allah, moo baax, mais bii ñemewul coono lu bëri. Mais bu dee ngañ bay bi moom ñeme na coono lu bëri, boobu mën na dem comme importé bi lay dem, macha Allah, wóor na Yàlla, waaw.
D'accord, est-ce que tey ba ngeen di indi seeni bagage amoo leen ci jafe-jafe ci wàllub yoon?
Non, amuñu benn jafe-jafe, macha Allah, parce que gars yi moom ñi ngi bàyyi soble bi muy dugg nice, macha Allah, parce que soble moom am na fi mu toll nii moom. Waaw, soble moom am na, pomme de terre daal moom moo xaw a kii tuuti nii, mais pomme de terre moom am na moom.
Mais est-ce que soble bi ni mu baree tey seen arrangement la, ndax ku ne xam na ni tabaski bi benn fan la?
Waaw, tabaski benn fan la, parce que soble bi moom mu am mooy suñu arrangement, mais soble bu amut prix bi day yokk. Kenn du kon boobu ba léegi yaa ngi dégg ci télé ñu naan soble lii wala ainsi de suite, leneen ak leneen ak leneen, mais ni mu amee nii moom ci arrangement ñëpp la, parce que ku nekk fu ne yaa ngi dem di jënd ji, macha Allah.
Ñu sant la, gërëm la.
Waaw, maa leen di sant, maa leen gërëm, macha Allah. Ok, jërëjëf, waaw.
Waaw, soble ak pomme de terre moom, gis sa bopp gi mooy ngay jaay muy jar, foofu ngay commencé gis sa bopp. Mais à part événement bi nii li muy yëngoo ko si néew, mois yi ñu génn yi passé dox, boo gisee, boo defee reportage ci àll bi, da ngay gis béykat yi di jooy, ñii di yooxu naa dañoo bari ay yàqu-yàqu, ñii di wax naan li ñu béy ren mënuñu ko jaay. Kon donc man su ma taxawee nag soble ak pomme de terre ñu ngi ciy gis suñu bopp instant bi, ah, day mel ni kon béykat yi li ñuy wax man gisuma ko. Gis suñu bopp bi ab diir lay doon rek, mu nekk période événement bii ngay jaay loo xam ne peut-être daawoo ko jaay wala yooyu. Loolu daal mooy li nga xam ne mën nga cee gis sa bopp, mais à part ça, mois yi ñu passé moom mënoo koo cee gis sa bopp quoi.
Ndax clients yi aussi ñoom tamit ñi ngi ñëw di jënd si?
Waaw, clients yi moom dinañ jënd soble ak pomme de terre, parce que nit moom fekkee loolu mooy sa liggéey, il faut ngay dem di ko demander, di ko jënd, di ko teg sa place. Moo xam nga jaay ko, moo xam nga bañ ko jaay, di nga ko jël, di nga ko jënd yóbbu sa place. Dox gi kay, wàllu dox googu nga wax kay, moom la ñuy xool li nga xamante ne bii année yi ñu jëm nañ ci mën a am ay jéego yoo xam ne état bi dana ci mën a dimbali béykat yi pour buñ ko béyee mën ko jaay. Loolu daal mooy cause bi quoi. Mais béy jaay am na solo, mais béy ba pare toog di ko xool mënoo ko jaay, yaakaar naa loolu amul solo quoi ci béykat bi.
Ban moment la client yi di gën a jënd soble, su desee benn fan wala ñaari?
Waaw, moment bi njënd mi commencé na démarrer, parce que su fekkee da ngaa yor place toog di jaay ba ñu ne tabaski des na 3 fan, il faut nga jël sa place, chargé bagage pour commencer xaar client yi pour ñëw jënd si. Parce que boo dee jaay ba benn moment ngay xaar naa damay bàyyi ba mu des benn fan wala 2 fan, su boobaa bu rupture amee rek dootoo mën a am bagage bi. Parce que bagage bi des fois dina am période muy toll boo xam ne di nga dégg Dakar di jooy naa day am manquant, fekk or que manquant amut, problème mu dugg Dakar mooy am. Parce que oto bu yebee fi ne mbaan di indi pomme de terre fii, boo ko nee Dakar, loolu naan du ma dem Dakar parce que Dakar day xat. Bu dee soble la, pour nga déplacer oto indi ko Gandiol, indi ko Dakar fii, jëlee ko Gandiol indi ko Dakar, da lay wax pour ma dem Dakar day xat. Loolu rek mooy waral ay manquant yu ñuy wax, mais newul na amul ca àll ba, am na partout dans le monde. Sénégal soble pomme de terre am na fépp. Loolu daal mooy cause bi fi ne instant bi.
Chauffeur yi ñoom it bu ñuy indi du ñu am jafe-jafe ci yoon bi?
Waaw, jafe-jafe bi mooy embouteillage bi. Waaw, embouteillage mooy jafe-jafe bi, parce que su fekkee ne da ngay dugg si Dakar, embouteillage bi la sonal ak travaux yi ñuy def ni moment bi ci biir dëkk bi, nam daan gaawee yoon yu bari dañ ko fatt. Kon donc nam daan gaawee dootuñu gaawee pour nga dugg Dakar. Loolu nag jafe-jafe bi loolu moo koy indi, moo waral ku ci ñëw benn yoon xool jafe-jafe bi rek, soo ko bëggee delloo siwaat dafay metti pour mu ñëw Dakar. Loolu rek mooy cause bi, mais leneen du cause bi.
Ndax soble ak pomme de terre cher na?
Non, cherul, parce que saako soble bu fekkee instant bi ñu ngi koy jaayee à 5000 francs sur le marché en gros, détaillant bi dem jaayee jiwaat 5500, loolu cherul. Saako pomme de terre nga koy jaayee 8000 francs, détaillant bi dem jaayee ji ko waat 8250, 8500, ci lu daan jar ay 13 000, 9000, 10 000 année yi ñu passé. Kon ren bu amee loolu, sénégalais bi nga xamante ne bi mooy dem di ko jëndi, yaakaar naa mënu ko cee ñàkk bañ a gis boppam bay taxaw di yooxu naan lii dafa cher. Man daal noonu laa gisee ren ne quoi. Waaw, li may ñaax état du Sénégal mooy li béykat yi wax rek. Ñoom comme dañoo bëgg a béy di bëgg fu ñu ko jaayee, ñoom war nañ ci mën a def ay démarches yoo xam ne mën nañ jàppale béykat bi nga xamante ne dafa néew doole, dem ci banque bi leb xaalisam, investir ay millions, béy ba pare teg ko stock, jël ay bâche teg ci kawam, soble bi commencé nëb, mënu ko jaay, amul foo xam ne mën na ko stocké teg ko fa. Wóor leen ne leer na ne lii mu stocké nii du jël bâche di ko ci teg bu asamaan si taw, su boobaa yàqu-yàqu day am. Tant que yaa ngi bâche di muri rek, yàqu-yàqu day am. Loolu daal bu ci mënee dimbali waa Gandiol ñi nga xam ne ñoom ñooy béy di ko stocké, amuñu fu hangar bu ñu ko mën a dugal. Loolu la ñuy jooy état bi, di ko jooy Macky Sall, ne leen ci dimbali. Nit nag bu fekkee ne yow yaa jiite réew, ñu taxaw ne la lii mooy suñ problème, da ngay jéem a saafara problème bi pour côté boobu seen problème réglé wu. Parce que hangar bu mu def foofu Gandiol bay yóbbu fa, man fa denc seen soble, duñ ko baas rek, su boobaa problème yu bari mën na wàññeeku ak lu mel ni ay Fuuta ak yooyu. Ñi amul moyen da nga leen defal lool.
Ñi nga xam ne am nañ moyen, nga bàyyi leen ñu demee seen moyen nu bopp. Sénégalais noonu lay doxee nag. Loolu la am ci lu ma leen di wax. Waaw, ku ko déglu daal xam ne loolu daal la am ci lu may wax état bi man. Ah, kontaan naa ci yéen nag, kontaan ci déplacement bi ngeen def pour sénégalais yi mën a gis seen bopp ci jafe-jafe yi am ci réew mi. Bu ko defee, bu ñu xoolee télé bi ngeen nekk, dinañ mën a xam ne yéen ñi yéen a ngi def seen liggéey, am na solo daal. Waaw, kontaan naa ci yéen, merci beaucoup.
Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.